Tamit daal dina fay jóge li nga xam ne moo nekk des actions également yu ñu daal di planifier comme ni ñu ko waxee. Donc ay accords yoo xam ne daal dinay tëdd. Waaye tonton Fall, laataa ñuy jàll ci lii, dañoo gis ku ci mel ni Babacar Fall tey mu àddu rek jëm ci li nga xam ne moo nekk visite Ousmane Sonko bi. Alors nee na moom li ko gën a inquiété moo nekk jet privé ba nga xam ne daal dina koy jël yóbbu ko foofu ci Chine. Nee na xamul ndax dañ ko ko jox wala ndax dañ ko loué wala ndax dañ ko abal, waaye li ni mel daal ab scandale la. Alors lan nga mën a dégg ci lii?
Xam nga.
Boole na ci sax tonton Fall, nee na tenue bi Ousmane Sonko sol, ñuy wax muy sol ay yére Mao Zedong, daal di ci teg naan Ousmane Sonko ah. Léegi nag kenn xamul li mu wax noonu lan ban sens lañ ci mën a
Xam nga, les malpropres là, les malpropres considèrent le malpropre. C'est-à-dire que dafa yaa des choses yoo xam ni il faut être un malpropre indigne nga ciy wax. Man sama loolu damay dépassé. Su nit ki li mu sol nga dikk ci wax te la mu sol dàq li nga sol yow. Xam nga ñun dañu am problème.
Muy lan?
Sénégal mooy ki nga jiit, ki la jiital, ki nga jiital. Sa kilifa bu bañee bañ da ngay bañ. Il est obligé mu bañ.
Ah, lu tax?
Non, il est obligé mu ta bañ a bañ. Il est obligé, c'est normal, on a tout compris. Mun noo bëgg mun ta ànd ak ñun, bu ko defee bu xëyee du añ. Li am solo nag mooy.
Nga ne bu àndut ak yéen.
Bu àndee bu xëyee du añ.
Bu ànd ak yéen du
Fa mu nekk tax.
Kon situation
Dañ koy manipuler. Il le sait bien que dañ koy manipuler, te li mu wax dafa ñaaw. Ñun man yére yi may sol, xool ko baax, yëpp colma wala. Ah, yére yi may sol yëpp, boo xoolee yëpp parce que colma wala. Pourquoi? Parce que sama mode de vie la, sama mode vestimentaire la. Dama ko gëm, dama ko bëgg, sama mode vestimentaire ci laa gën a gis sama bopp.
Te Bëri nga ci ay morom yi.
Bari naa ci ay morom. Moom mii day sol colmao, gis naa ko temps yi mu sol ko benn chemise colmao. Yaa may dégg? Kon li muy wax ni gëmu ko, day politique. Te yaakaar naa li mu wax moom la engagé, ñun engagé wuñu. En tout cas li am solo mooy réew bu ñu ci nekkee, dañu xam ci réew la ñu nekk. Am na yoo xam jërul wax, dañ lay yeb, dañ lay xeeb. Mais moom ku sëñ te bañ sañ a nangu, mënut a nangu. Bu nangoo rek am problème.
Bu nangoo rek am.
Bu nangoo am problème, mënul nangu, mënul nangu, c'est normal, il faut le comprendre. Fi mu nekk la, li koy alimenter la, mënul nangu. Jamais de la vie mu nangu. Gis nga gars yi jàppaloon, xam nga léeg daana wokk Macky Sall. Mais wokk ba du yàgg. Bu ko wokkee dañ ko woo téléphone ne ko arrêté, mu arrêté. Boo arrêté wul doo fayeku, mu arrêté. Dégg nga rek.
Oui.
Na wax li mu war a wax, na wax problème bi nekk seen kër ñoom. Ñu naan liggéey nañ 2 weer fay ñu leen, na wax ca loola.
Ah, nee na loolu sax Ousmane Sonko da cee
Dama ne na wax ca loola, na wax ca loola. Société privée la, ñun suñu yónnewu ci, duñ ci wax, duñ ci def, duñ ci dindi. Ñoo xam nañuy dama ne sàmmkatu mbott moo xam ma cay soox, mais gëm naa ni li mu wax gëmu ko moom. Mbubb nit sol ci mbubb mi, bu xanaa mbubb mi sax bu tilimoon sax war na ni ah, premier ministre de xanaa dafa jum, mbubb mi ko sol dafa tilim, am déet. Waaye dem ba li mu sol mu naan warut sol col maaw col, c'est-à-dire que kon léegi bi mu demee Burkina Faso, li mu waru ko, li mu dem, li mu sol Burkina Faso waru ko sol. Non, attends. Dama bëgg rek mu leer, li mu sol Burkina Faso waru ko na sol.
Tenue traditionnelle.
Waaw, Sénégal, français yi ñëw Sénégal gi di sol ay grand boobu waruñu ko sol.
Ñu leen koy jox it ñu yóbbu.
Ah. Dama ne kon Youssou Ndour warut sol, Youssou Ndour warut sol costume, am déet? Am déet? Bu fàttaliku Youssou Ndour moo ëpp lu muy sol ci col maawo bi mu xam Youssou Ndour yàggul. Nañu dem, ah. Nañu dem ci Youssou Ndour, way yi mu doon way, ku fi lapp-lapp fii nga jaaran la mu soloon, lan la soloon. Xam nga tey les nouveaux nés là nga xam dañuy tâtonner dans l'obscurité, lu ñu wax da nga leen comprendre, mais li mu wax te ñaaw na te waru ko wax, te xeeb nañ ko ci Sénégal yi, xeeb na ko ci Sénégal yi bari, xeeb nañ ko te ñu ngi ko ciy ree. Na wax leneen moo ëpp solo, loolu lañ ko doon xool. Waaye yére yu nit sol, ku toll ni moom di wax ay yére, c'est grave. Fu ñu jëm? Où va la République? Fu ñu jëm? Ñi nga xam ne war nañu wax ci réew mi loolu defal réew mi, ñuy wax lu yàq réew mi. Waxoo ci net ci nit ki lenn loolu yére yi mu sol, yére yi mu sol, yére yi Ousmane Sonko sol, col maaw la yor. Boo demoon fi mu bokk moom di fa liggéey, ña fay sol col maaw dafa rafet nag. Bouba Ndour da koy sol.
C'est trop classe.
Dama ni Bouba Ndour mi patron day sol col maaw. Dama ni kële seen patron ñeem doomu Youssou Ndour day sol col maaw. Nañu xoolaat, xanaa moom buy wax du gis moom am na col maaw, da koy sol moom. Ñaata yoon la sol col maaw? Mu jël bëgg a jël ki yére bi ni maaw si moo ko moom. Bu demoon après vers 39 45. Mu revoir ku mel ni Blaise Diagne ak ñooñu daañu daan sol ay col maaw.
D'accord.
Dama ni bu mu ko jël jox ko, xam nga ñoom dañu am dañoo tardé, dañu jël nit moom jox ko nit.
En ce qui concerne vestimentaire, comportement vestimentaire moom, nañ ci limité wu.
Oui.
Ku nekk solo la la neex. Yaa may dégg? Na set te bu mu xoteeku.
D'accord.
Am valeur ak ñàkk am valeur, la nga am nga sol. Li mu am la sol, sol na ko. Mu koy xalaat. Xoolul lenn lu moom ay sol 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 ay yére. Man damaa yaakaar ne da war a xool la mu wax ak li ñu ko tontu, la mu kaasal Afrique ak li ko Afrique tontu. Mais bu demee moom bay xool naa ay colmaawal sol, il est ridicule, il est diminué, il est sans façon, c'est du n'importe quoi.
Am na solo bu baax a baax. En tout cas mu ngi noonu. Bu ko defee rek, tonton Fall daal, xam naa ne fii ak Ousmane Sonko dañuy bisi, coow li nar naa gën a bëri lool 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 lool.
Bu ñëwee lay gën a bari.
Bu ñëwee rek gën a bëri.
Waaw.
Parce que gisoon nañ ko ci mel ni également ku mel ne Cheikh Omar Diagne ne woon na ndaje ma ndajem caaxaan képp la.
Oxo.
Madiambal Diagne aussi donc.
Ci lan? Ndamal ma ndox mooy lan mooy yokku caaxaan? Kan moo ko wax?
Ndaje ma Davos.
Ndaje man?
Davos.
Davos mooy kan moo ko wax loolu?
Forum d'été ba fa am.
Kan moo ko wax? Non, je ne crois pas.
Cheikh Omar Diagne.
Vous êtes sûr?
Ah, loolu la wax de.
Am nga certitude moom wax loolu?
Ah mais bien sûr, tonton Fall.
Kon moom war na xoolaat boppam.
Ah.
War na xoolaat boppam baax a baax a baax. Su fekk Cheikh Omar Diagne moo wax loolu, Cheikh Omar war na xoolaat boppam.
Oui.
Cheikh Omar nag ku ko jërëm war ko yërëm. Mi ngi non, bu fekkee moo wax loolu.
Ah, lu tax loolu? Bien sûr.
Bu fekkee Cheikh Omar moo wax loolu laa wax.
Oui.
Xaw ma moo ko wax parce que dégguma ko.
D'accord.
Mais su ko waxee day wax na lu ñaaw, wax na lu mu gëmul moom. Wax na lu mu xamul aussi. Gis nga, boo xamul dara, waroo ko gëm.
Oui.
Soo xamul waroo gëm. Soo gisul waroo gëm. Moom xamul gëm, xamul gisul, kon waru wax li mu wax. Teg ko fenn te dina rus nag, dina am kersa. Dina rus bu Ousmane ñëwee te ña koy jëkk a teertu moom ci lay bokk.
D'accord. Oui.
Ña koy jëkk a woo téléphone félicité ko ci lay bokk. Li ñuy wax ci biir ak li ñuy wax ci biti bokkul. Li ñuy wax ci biir ñoom ak li ñuy wax ci biti bokkul.
Oui.
Man nag j'ai un problème.
Muy ban?
C'est que li ma gëm mooy su ma ante nit ba nit ki wóolatu, dama ne Cheikh Omar Diagne bi ñu ko nommé déggatoom wax leen loo xam ci état bi la jëm.
Oui.
Bi ñu ko nekkee, bi mu nekkee directeur fii, nekk ministre, kenn déggatul day attaqué bi ci biti, wax ak ñeneen ñi, wax ci kay privé, mais ci kay public mosoo ko dégg wax ci.
Oui.
Nañ ma wax benn yoon Cheikh Omar Diagne bi mu nekkee ministre, nekk directeur des moyens généraux, fan la attaqué gouvernement bi?
Oui. Oui. Kon da nga jàpp ne li mu wàcc tax muy wax.
Dañ li ñu ko wàccee moo tax muy attaqué. Daana attaqué, kenn waxul daawul attaqué. Daana attaqué Macky Sall bi mu nekkee kii tam, daana attaqué, mais daawul attaqué gouvernement bi.
D'accord.
Population bi doon attaqué ku mel ni man, xas sama maam, sama maam dem, moom maam demul 39 45, sama maam dem 34, ma traître la.
Oui.
Ba xeex jotee maam xeexul, suñu maam xeex mu ñu traître la ñu. Yaa may dégg? Foofu ñun xasu état bi, ñun la xas, ñun la xas.
Oui.
Du man dong nag. Sénégal bari na Sénégal yu mu xas de, bari na Sénégal yoo xam ni saaga na leen, xas na leen, xas seen maam. Mais man dama ko ci dul bàyyi. Su ma waxee dara ma wax lu maam doon dund ci xiif ba. Fii dañ dëgg de, yaa de dag de, fii am nay dag. Xam nga Sénégal tax mu yàqu, dañu war a revenir dag yi.
Oui.
Dag laa wax nag, ñu xam dag. Buur day ami dag. Ñan la seen maam nekkoon ay dag fii ba ku nekk lu la neex waxalee, ku la neex def. Réew moo yàqu. C'est que Sénégal histoire bi ñu yàq teguñu ko ci yoon, moo tax lépp am.
D'accord.
Moo indi problème bi. Léegi tey képp koo xam ne jàng nga ñetti aaya wala jàng nga verbe ci sa complément, nga ni am nga xam-xam, lu la neex wax, lu la neex jëm.
Oui.
C'est du n'importe quoi. Qu'il arrête ces sottises là. Musul attaqué bi mu nekkee ministre. Daana attaqué ñeneen ñi nag yoo xam ni privé la, comme man ni ma attaqué ni sama maam tel tel tel, comme la Macky Sall waxoon sama maam, ñoom ni dañ leen jox ay dessert, gros dessert.
Oui. Oui.
Macky Sall wax na ko sama maam man. Macky Sall toog na fi en tant que président de la République wax ni français yi dañoo jox gros dessert suñu maam yi.
Macky Sall moo wax loolu sax. D'accord.
Waaw, kon Macky, kon lu wax tey ci Macky Sall la ko gisee.
Oui.
Moo tax du n'importe qui la ñu war a nommer, lu n'importe qui la ñu war a élire.
Ok.
Sénégal moo war a xoolaat ñan la, kan la ak fan la ak fan la, parce que am ku ñàkk ñànki, c'est pas normal, il faut être digne.
D'accord.
Voilà.
Mu ngi noonu. Bu ko defee rek, tonton Fall, ginnaaw loolu terewul ne rek la nga xam ne moo nekk les signatures, les contrats, donc les accords dañuy daal di continuer. Lu ci mel ni donc groupe bi di Alibaba, donc mu nekk une multinationale géant du commerce électronique chinois. Donc kii di Ousmane Sonko daal nay xamle ne rek daal dinay dem foofu, waaye également li nga xam ne moo nekk donc lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum électronique, donc pare nañu pour def li nga xam ne moo nekk ay accompagnement Waaye tonton Fall, nañu daal di jàpp ne rek lii di Amazon, Apple, li nga xam ne moo nekk Microsoft, lépp loo xam ne rek tey jii dafa jëm ci wàllum technologie, ñu war koo mën a moderniser.
Très bien.
Parce que aussi, tonton Fall, il est bon de rappeler que ne lii di Chine tey jii, ku ko xam xam ko ci wàllum technologie ak avancée bi ñu am. Même leur petit à bas âge, dañuy gis ne seen école yi, donc lu jëm ci wàllum defar ay téléphone, defar ay télécommande, donc seen niveau technologie yegg na foo xam ne tey jii tey limaanu jëwriñ ji di Ousmane Sonko bëgg na Sénégal tamit topp ci tànk yooyu, waaye dem ba toll fi nga xam ne tey jii Chine toll na ko ci wàllum technologie.
Lenn rek la moo ci gën a intéressé.
Oui.
Muy Alibaba.
Alibaba.
Comme Cheikh Omar Diagne am na xam-xam.
Oui.
Nga xam ne Alibaba, ñun dañoo am problème ak suñu poste bii. Ñëpp xam ne poste dafa am problème.
Oui.
Xanaa Sénégal buy noyyi, buy dund rek, xam nga ne poste am na problème. Tey Alibaba bu ñëwee Sénégal liggéey ak poste, suñu problème réglé. Poste ñaata lu mat 20 at ngi poste am problème, amuñu fu ñu jaar ba réglé ko. Yaa may dégg?
Oui.
Tey nag bu fekkee ne Alibaba da war a ñëw fii, ñu bàyyi Alibaba mu liggéey ak poste, am collaboration avec poste cordial.
Oui.
Ah, liggéey, problème bi réglé. Alibaba bu xëyee ñetti fon fii, ku xam ne ci adduna bi Alibaba bi ëpp doole ci affaire loolu. Yaa may dégg?
Oui.
Kon tey bu poste Alibaba, tey poste finance ak yi des yëpp.
Oui.
Alibaba bu ñëwee fii, ñu bàyyi ko à la mettre ko à la disposition poste, ñu liggéey ensemble.
Oui.
Ça nous fera que réconforter. Kon man loolu tax nag loolu moom ak lu mën a am jaañ du ko bañ. Comme lañ fi wuti vaurien la. Te tudd nañ ci Alibaba, te Alibaba la war a ñëw fii. Ku xam Alibaba ni mu toll ak li muy liggéey ci adduna bi.
Oui.
Ah, yaakaar naa bu ñëwee fii, jàmm rek ma am.
Oui. Donc Il y a l'application boo xam ne sax dañ koy utiliser.
Les Amazon. Non, dama ne Alibaba bu ñëwee poste rek problème bu fekkee dañ ko bàyyi ak poste laa wax, bañ ko concurrencer ak poste.
Oui.
Alibaba nekk benn filière ci biir ko poste. Ñu ànd liggéeyandoo ensemble, Sénégal dina développé ci postal. Man maa la ko wax.
Mu ngi noonu.
Waaw, gars yi nañu xool yi, xam nga booy nekkee kilifa.
Oui.
Dafa am yoo xam ne waratu la. Lépp looy wax da nga ci am certitude.
Oui.
Bañ ci déggee Alibaba rek, ñun Alibaba war a ñëw, Sénégalais bu ne war na xaal poste, problème poste réglé na.
D'accord.
Loolu laa yaakaar. Yaakaar naa ni moom, en ce qui concerne technologie postale ak Alibaba, lépp ay réglé.
Oui. D'accord.
Voilà, loolu laa wax ni rek maa ngi koy ñaan nag moom tam ku mel ni Cheikh Omar Diagne mu génn ci loolu wax ci ni Alibaba moom bu ñëwee nañ ko bàyyi ak poste, te loolu laay demandé man.
D'accord.
Poste bu ñëwee nañ ko mettre à la disposition ak Alibaba, ñu liggéey ensemble.
Oui.
Bu ko defee poste développé léegi, parce que am nay moyens mu développé poste. Parce que poste sonn na ci. Ah, il nous faut 200 milliards pour poste mën a déplacé waat, te 200 milliards yi da koy dérouler rek, da koy redynamiser rek, mais du tax mu am, du tax mu développé. Dina ko redynamiser nag, mais du tax mu développé. Kon bu ñu amee lu mel Alibaba ak matériel mu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, ça nous fera que réconforter. Voilà.
Mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax, tonton Fall. En tout cas liñ naan ko Ousmane Sonko, njaboot gi nee nañ namm nañ Sénégal, nee nañ namm nañ la. Ñu xool bu ñëwee ana lan lay indaale ginnaaw bañ jàppee ne dem gi wala sax foofee nga xam ne mooy ndaje Davos ba, donc ay caaxaan képp la, ndax bu ñëwee ay caaxaan lay andi wala ay contrat yu ñu négocier wala lépp loo xam ne ñeel na Sénégal te mu fas yéene jur rek ay ngëneel, ndax loolu lay daal di àndaale. Bu ko defee rek, tonton Fall, ñu daal di àddu jëm ci li nga xam ne moo nekk la loi organique bi nga xam ne ni ko tey ci suba donc.